Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 29 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru juin ci atum 2024. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal mujj ko rafet ci mbooleem mbir yi. Yàlla na nga nu musal ci gàccey àddina ak mbugalum àllaaxira. Allahumma axsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi al axira. Allahumma axsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi al axira. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen gisee terutel weeru Tabaski te kenn ci yéen bëgg a Tabaski, ne téye kawaram ak i wexam, maanaam bu mu wat kawaram, bu mu dagg ay wewam ba ren di am tabaskeem ba noppi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytum hilaalatil xijjati wa araada axadukum an yudaxiya fal yumsik an sha'rihi wa azfaarihi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, tisbaar 13h33, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tàkkusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, timis 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent, gee 20h45, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.